Daa njëkk jàng kullama rusiqu minha min tamaratin rizqan al aaya, teg ca yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, yéen nit ñi jaamu leen seen boroom. Alxibaadatu jaamu ga nag imtisaalu amril jalili mooy topp ndigalul Yàlla mi aji màgg ëllësi mi nga xam ne waxada dige na dale na, wajitinaabu nahyil jalili ak moytu terek Yàlla mi aji màgg ëllësi mi nga xam ne awxada tëkkoo na. Ëllësi mooy ki nga xam ne xalaqakum bind na leen, wallazina mu bind ña nga xam ne itam min qablikum nekkoon nañ ci seenu njëkk. Nga xoolaat ba xam ndax nekkutoon alxibaadatu imtisaalu amril jamili, foofu doon jamil, fee ci kanam nag moom doon jalil, waaye yaar yëpp moom ci mool bi jalil la bind. Mu ne lii sëñ baa ngi ko waxoon ci bisu àllarba boo xam ne daa tolloo woon ak 24 ci at mee nga waxoon muy wal sas, fekk mu julli tisbaar ba sëlmal, daal di jàng laaye ji ne waa àjjana meññet mi leen andil day nuroonteeg nañ leen andiloon, te fekk na dañoo nuroo rek waaye bokkuñu. Di wax rek kon àjjana nu mu xéewalee, teg ca nag lay may àjjana jooju muy yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, jaamu Yàlla mi nga xam ne moo sàkk ña jëkk sàkk ña mujj te digal leen jaamu gi, ne loolu mooy taxa dem ca àjjana joojee. Te mu ne jaamu ga itam ci gàttal yaar rek la: topp ndigal, moytu tere. Ndax dafa digle ba noppi dële ne ko def li ma digle ma defal la nangam, tere ba noppi itam tëkkoo ne lii ma tere ku ko def ma def la nangam. Mu ne nag boole yooyu yaar, sax ci ndigal di ko def ak moytu tere, te jëmmi Yàlla rek tax, ne mooy dëgg-dëgg jaamu gi yàllay wax. Wa qaala aydan radiyallahu anhu bu'idal faraaxi, ci gannaaw noppi min salaatil hisha fil mihraabi, ca mihrab ba mooy fa mu nekkoon di jiite, barab ba mu doon jiitee, laylatal ahad ci guddik dibéer, lis nay xachara ñeel 12 xalat yooyu wéy nañu min safaril xayr ci weeru diggiw gàmmo xaama zalsas. Mu ne waxoo moom Yàlla maxakum ànd naag yéen ay na ma kuntum fu ngeen mën di nekk, bil xaw ni ci dimbali wa nasri akuk dimbalee ba tey, fa koonoo nekk leen maxaxu ànd ak moom bimtisaali amrihi ci topp ndigalam la, maxa xubbihi ànd ak soppam, wa bijtinaa bi nahyihi ak moytu tereem nga, maxa karaahatihi ànd ak sibam. Ittaqi ragalal allah Yàlla xaytu kunta foo man di nekk, wa kullu ma lépp loo xam ne xàll néew na wa kafaate mu doy xayrun moo gën mimmaa ci la nga xam ne katoo bari na wa ëlhaate mu soxlaale mooy te mu gàllankoore. Mu ne lii sëñ baa ngi ko waxoon ci gannaaw bu mu noppee ci jullit gee ca fam nekkoon di jiite sax booba jógagu fa. Dat bi nag mooy guddig dibéer di 12 ci weeru diggiwu gàmmo. At mi nag mooy Zalsas 1337. Kon foofee ci njaareem la, gannaaw bu sëñ bi jullee gee ba noppi ca fam toogoon di jiite fa la waxe woon lii ne seen boroom day mi ngi ànd ak yéen saa yu ne, bu ngeen bàyyee xel ne da leen a digal tere leen, ngeen sax ci topp ndigal la ànd ak sopp lam digle, sax ci moytu tere ga te sib loolee mu tere. Bu ngeen defee noonu mu ànd ak yéen ci saxoo leen a Dimbali saa yu ne fu ngeen toll rek di gis ndimbalam. Kenn ku ne ci yéen na ragal Yàlla fu mën di nekk. Lu néew nag te boo ko toppatoo mu doy moo gën lu bare bari loo xam ne danga koy lang-langee mu jaaxal la, mën ngaa dem sax ba doo ca mën a jariñoo. Xëy na daa bëgg a wax ne baat yi leen wax gàtt na, waaye ku ko doyloo mu doy, ndax xam ne Yàllaa ngi ànd yow saa yu ne, nga sax nag ci la mu bëgg di moytu la mu tere, tam ne boo ko defee mu saxoo laa dimbali saa yu ne. Loolu day nuru lu gàtt, waaye kon ku ko toppatoo mu doy sëkk-sëkk. Laylata sabti li 25 min safari xaami zal sas ji nga weesu woon, baada salaamina ci gannaaw sunu sëlmal minal maghrib ci timis, qawluhu almakaanu barab ba allazi ba nga xam ne tubu xazoona def na leen dekkale minhu ci moom, wal mawdihu ak béréb ba allazi ba nga xam ne tuhsharoona def na leen pang ilayhi jëm ci moom, baynahuma nekk na seen diggante masaafatun ab diir ba'idatun bu di aji sori. Fa man kaana ku nekkoon minkum ci yéen yuqiimu daan taxawal assalawaati julliye alxamsa yi juróom, fa innahu naka moom yu jaxal def na def la ñeel ko markuubun warukaay, mooy lu mu war, min sawaabi salawaati yi ci yoolub ay julleem, yarkabuhu dana ko war, wa yasilu te muy àgg lil mahshari jëm ca pangukaay ba xaajilan ci lu gaaw. Woo man ña nga xam ne nag lam yuqiimuuhaa taxawaluñu julli, mooy daawuñu ko taxawal, fa innahum naka ñoom yuxasu def na jàpp bi aqdaamihim seeni ndëggu, wa yusxaboona te dee fi dire leen xalaa wujuhihim seeni kanam ilal mahshari jëm ca pangukaay ba. Mu ne lii sëñ baa ko waxoon ci guddi gaaw goo xam ne sorewutoo nag 25 ci weeru diggu gàmmu ci 1337 yi mu waxoon. Fekk booba nee na nii mu sëlmal timis daal di ne nit ñi buñ leen dekkalee fañ war a bàyyikoo ak fañ war a jëm muy penc ma day sore lool lool. Nee na mu tekki ne koo ci xam ne nag daana yéwénal julli juróom, mooy daana sàmmoonteeg julli juróom di ko matale na mu ware, bu dekkee tuyaa bay julli juróom ya ca lañu koy sàkkal warukaay boo xam ne ca lay war daal di àgg fa saasay saasa ca foofee ñuy pencoo te muy fu soree sori. Koo xam ne nag daawul taxawal julli juróom, dañuy jàpp ay tànkam di ko diri nag, te buñ ko dee diri kanamam ci boppam mooy dëpp ci suuf, ñu koy diri noonee jëmale ko ci foofee ñu war a taxaw. Wa qawluhu zaadana allahu intifaaxan bi laylatal ahad li arbaxin ñeel ñeent xalaw na yooyu wéy nañu min rabihil awwal ci weeru gàmmo, fi taarixi ca dat ba al madkoori ba di buñ tudd aanifan léegi. Wa naxnu te fekk na nun juluusun way toog lanu fil masjidi ca jàkka ja nan tadiruhoo noon ko doon néggandiku baxda adaanil xishaa yi ci gannaaw noddu geega. Mu ne xooloo wax leen lil xaw ñeel nit ñi, man istataaxa ku man minhum ci ñoom fal yaxdur na teew lil jamaahati jëm ci jullit mbooloo mi, wal yadxul te na dugg al masjida ci jàkka ji, summa li yastaffoo topp nañu sàppe nañu rang, walaw xaarijal masjidi ak doonte ci biti jàkka ji la, fi saaxati ci ëtt ba muy penc mi, wa turuxi ak yoon ya. Fa naadaa te jéptaane almunaadi aji jéptaane ja taanil musmi hayni ni aji ñaareeli ñaar ñuy jottali.
Bi ci wax ne assalaatu julli gi jaamihatun aji boole la bi isni cheikh yi ci ndigalu sëriñ bi. Dana ko baamuwaat: assalaatu jaamihatun bi isni cheikh. Tuma aqaama topp liqaam nag al muazzinu aji nodd ja, falamma sallam ba mu sëlmalee mina salaati julli ga, qaala mu ne: intaziroo, na ngeen néggandiku, iza faraxtum, bu ngeen noppee, min tasbihaatikum ci seeni tasab. Tum lamma faraxa topp bam noppee qaala mu ne: qultu waxoon naa lakum ñeel leen, man shaxalathu koo xam ne soxlaal na ko, muy gàllankoor na ko, asalaatu julli, xanil asiyaay walis yëf ya, in tafaxa mu jariñu bihaa ca julli ga, wa bil asiyaay ak ci yëf ya. Wa man shaxalathu koo xam ne soxlaal na ko al asiyaaw yëf ya, falaa yantafihu du jariñu bihaa ci julli ga, wala bil asiyaay du caagénn ci yëf ya. Wa innal xibaadata naka jaamu ga xiya moom alxidmatu mooy liggéey ba. Wa innamal aadaatu naka aada yi mu'inatun aji dimbalee lañu xalal ibaadaati ci xeeti jaamu yi. Faqoo fegal leen anfusakum seeni bopp wa ahlikum ak seen ñoñ naaran sawara. Mu ne lii moom suñ baa ko waxoon ci guddig dibéer joo xam ne mi ngi tolloo woon nag 4 fan ci weeru gàmmo ci at mi nga weesu, muy 1337, muy foofee ci njaareem. Ne dañoo noddu gee, nu toog nag ci jàkka ji di ko néggandiku. Bi sëñ bi ñëwee lim njëkk a wax mooy wax leen ñëpp ne leen na ñëpp ñëw ci jullik mbooloo gi, ku xaj ci jàkka ji dugg ci jàkka ji, ku ci xajut it na taxaw ci biti, ña ca biti rek sàppe foofee ca penc meeg yoon yi, moom daal na ñëpp ñëw bu kenn des. Ki nga xam ne nag mooy jot li ndigalul sëriñ bi daal di jot li ci kaw ne sëñ bi nee na ñëpp ñëw teewe julli mbooloo gi, sëñ bi nee na ñëpp ñëw ci julli mbooloo gi. Dafa mel ne booba ñaar ñoo doon jottali, ndax dane fanaada almunaadi taanil musmi ayni, ñaar ñoo doon jottali, ko ñaareel ka nag moo jéebtaane ci kaw ka noddoon daldi liqaam, sëñ bi jiite. Bi sëñ bi sëlmalee dane wax leen mbooloo mi ne leen bu kenn dem, ku tasa ba noppi na néggandiku. Bi sëñ bi noppee nag mu ne dama leen a waxoon ne mbaa boog nee naa leen julli nay yàq te bu ko dara yàq, julli nay gàllankoor taalibe bi tee koo jëm ci leneen, waaye taalibe bi bu ko leneen gàllankoor ba tee koo jëm ci julli. Koo xam ne dara da ko gàllankoor ba tee koo jëm ci julli day ñàkk loolee, ñàkk julli ga, du jariñu ca loolee, du jariñu ca julli ga. Koo xam ne nag dafa dëgmal julli ba mel ne daa am lu ko rawit, loolee rëwu ko, day am julli ga am loolee, jariñu ca julli ga, jariñu ca loolee. Te mu ne Yàlla jaamoo tax mu sàkk mbindeef yi, li ñuy def muy lekk ka naan ak fatu ak saytu yaram wi, bëgg a mën jaamu Yàlla googu rek a tax, waaye jëmmi jaamu gee tax moom Yàlla sàkk jaam ñi. Dee leen góorgóorlu di awale seen bopp ak seen njaboot yoonu mucc, tey moytu yoonu safaan ba. Wa aydan yawmal jumuhati taamin rabihil awwal xaama bam sas baada salaati duhr qawluhu laa yanfaxu du jëriñ mujarradu imaanin lu ñu rafle li gëm bila xamalin ci lu jëf. Te talaate mu jàng Allazina gaa ya nga xam ne amano gëmoon nañu wakaanoo te ñu nekkoon yattaqoona di ragal Yàlla. Yaani dana jublu ne anna taqwa naka ragal Yàlla hiya moom al imtisaalu mooy topp ga ndigal wal ijtinaabu ak moytu ga tere waxumaa te ñoom ñaar alxamalu ñoo di jëf ja as-saalihu ja di aji yiw kulluhoo léppam. Lii moom ne sëñ bi ko waxoon ci bisub àjjuma juróom-ñetteelu fan ci weeru gàmm ci atum bamsas 1342 ba tey foofee ci njaareem la. Gannaaw bu jullee tisbaar ba noppi la ne gëmu kese doyut, faaw da ngay gëm ba noppi jëfe la gëm nga laaj. Ndax mu ne ci alxuraan bu su boroom di wax ñam musal day wax allazina amanu wa kaanu yattaqoon, ña boole woon gëm ak ragal Yàlla, te ne ragal Yàlla gi kat mooy rek topp ga ndigal bàyyi ga tere. Topp ndigal bàyyi tere te Yàlla tax ëmb na lépp lu ñu tudde jëf ju yiw. Daa bëgg a wax ne gëmu kese doyut, gëm ak jëf ji yiw mooy tax jaam bee mucc. Tumma naqata topp mu tomb nuqtatayni ñaari tomb wasata daairati nuqatin ci digg kuppandalu ay tomb. Hakaza niki nii. Hakaza boo dee xool téere bi moom andi nañ fi ni sëñ bi defe woon ay tomb ñu wër doon ab kuppandal, mu def ci digg ba nag ñaari tomb yu mag. Wa kaana nekkoon na al amru ndigal wa nahyu ak tere an nuqtatayni di ñaari tomb yu mag ya. Wa daairatu te kuppandal ba kinaayatun ak dàkkental la xan ihaatatil xidaa walis peeguk noon ya, peeg mooy wër. Moom lim ci teg wa ihdaaqihim ak seenu peeg bi ci moom benn lañ, muy wër këpp rek. Fil xaybati ci tukki ba al bahriyati bay ko jug géej. Fa ashaara mu junj ila nuqtati jëm ca tomb ba al ula bu jëkk. Fa qaala mu ne huwa moom sëriñ bi, ndax yaani ma nga jublu nafsahu boppam. Huna mi ngi fii ay fi nuqtati ma nga ca tomb ba allati ba nga xam ne hiya moom al amru mooy ndigal. Laa yaxruju du génn minhu ci ndigal li, wala yuxrijuunahu te duñ ko mën a génne minhu ci moom. Waxum te ñoom noon ya, yaani dana jublu booba al ahdaa noon ya. Xonaa nekk nañ fii ay fi nuqtati ña nga ca tomb ba allati ba nga xam ne hiya moom an nahyu mooy tere ga. Laa yaxrujuuna duñu génn minhu ca loole Yàlla tere, wala yuxrajoona te deefu leen mën a génne minhu ci moom. Wastamarra te wéy al amru mbir ma ala haza ci lii. Fa talaate mu jàng wa uzlifat te waajaleef jegeeleef aljannatu àjjana lil muttaqina ñeel way ragal ñu Yàlla. Wa burrisat te génneef aljahimu sawaraw jahim lil xaawiina ñeel way réer ña way bew ña. Qaala mu ne waqad xiilata waxeef na lii ñeel ma wala tarkanu bu leen jeng, wala tarkanu ila alladina jëm ci ña nga xam ne zalamoo tooñ nañu al aaya mottali laaya ja. Wal xaalu te mbir ma adyaxu moo gënoonu xat mimma ci lépp loo xam ne kaana amoon na xattu mukk. Waxum te ñoom yastaxifuuna danañu woyofal ndigal la jiddan lool. Laa yu baali du faale bii ci ndigal li ahadun kenn. Xaala sëñ bi ne faqultu ma ne laa hawla wala quwwata illa billah. Faqiila te waxees ma ne wallaahu Yàlla yaasimuka dina lu musal mina naas ci nit ñi. Haza lii maa mooy la nga xam ne kaana amoon na min amri ci sama mbir. Wa amma maa ndaal la nga xam ne kaana amoon na min amrihim seen mbir. Fa lisaanul xaali lisaanul xaali yetloo ma ngay jàng alayhim ci ñoom qawlahu taala li misli haza ngir kem lii fal yamal na jëf alxaamiloona way jëf ña. Wa qawlahu taala inil kaafiroona déet way weddi ña illaa fi xururin ndara ñu nekk ci ak woru.
Falamma tawajjaha ba dëgmal see ilinaa jëm ci nun ak tawaabu yool ba wal xiqaabu ak mbugal ga. Wa naxnu te mbir moom nun muxtalituuna way jaxasoo lanu. Xaala wax lahum ñeel leen alxiqaabu mbugal ga ne innaa naka nun muntaqimoona way fayantoo lanu minal mujrimiina ci way tooñ ña. Mu ne bi sëñ bi waxee loolu dafa jàll daldi tomb ñaari tomb yu dijj dijj, tomb nag ay tomb yu sew wërale ko ñaari tomb yu dijj ya, daldi ne ñaari tomb yu dijj yi benn bi mooy ndigal, benn bi mooy tere. Mu ne tomb yu sew yi nga xam ne moom laa wërale ñaari tomb yu dijj yi dama ci misaal rek ni nga xam ne moom la ma noon yi wëre woon ba nekkee foofee ci tukki géej ga. Mu ne man maa ngi nii ci ndigal li, daal teg baaraamam ci tombu ndigal bi ne man maa ngi fii rek, kenn mënu ma faa jëlee, mënuñoo fexe fexe ba génne ma ci ndigal. Ñoom it ña nga ci lee Yàlla tere, kenn kenn mënu leen caa génne. Nga xam ne kon ñaari tomb yi benn bi mooy ndigal, benn bi mooy tere. Mu ne man nag maa ngi ci ndigal lii, kenn mënuma cee génne. Ña nga ca lee Yàlla bañ muy tere googee, kenn mën leen caa génne. Mu ne nu nekk ca noonee rek. Sëñ bi daa jàng nag wa uslifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghaawin. Ña ragal Yàlla sax ca lam bëgg, ñoom la Yàlla defaral àjjana, di leen ko waajalal muy seen dëkkuwaay. Waaye nag ña koy weddee kay mooy ñoom la waajalal sawaraw jaxiim muy seen dëkkuwaay bu ëllëgee. Sëñ bi ne boole ca it saa borom ne ma wala tarkanu ilal ladina zalamu, ñooñu nga xam ne dañuy nuru ay woroomi doole yu jàgg-jàgg ñeme Yàlla lool, bu leen jéng jëm ci ñoom ci genn wet, bu leen leen sopp lum néew néew, bu leen nooyalanteeg ñoom lum néew néew, la ñuy wax ak a def bu leen ci dara dara neex. Ci la ci topp mooy fatamassakumun naar, bu ngeen ko defee rek sawara lakk leen. Ne Yàlla wax ma lii. Mbir mi nag nee na booba diis na lool, ndax tubaab yi moom yëguñu ne sax daanaka am na ku leen sàkk ba leen di digal ak a tere, ñu woyofal ndigal lool. Man nag ndigal diis ci man lool. Ma daal di ne laa hawla wala quwwata illa billah. Yàlla saa boroom yaa am pexe, yaa am kàttan, boo ma téeñalee rek ma daal di yenu li nga ma yen. Saa boroom daal di ma ne wallahu yaasimuka minan naas, sa boroom moo lay musal ci nit ñi ak seeni ay. Wan ko ne ko noonu yooyu duñu la manal dara dara. Nee na ma daal di nekk ca la ma nekk rek muy la Yàlla bëgg, ñoom itam ñu sax ca loolee nga xam ne moom la Yàlla bañ. Mu mel ne lisaanul xaal mi ngi jàng ñuy dégg, bu ñu doon dégg naa leen la kee nekk day muy la Yàlla bëgg, moom rek mooy amuk mucc. Yéen ñi weddee kay mooy nag ci ak waru ngeen nekk, te da ngeen jekki bis ba xam ne ci ak waru rek ngeen nekkoon. Te mu ne Yàlla nag du juum, du jaawale mbir yi, lu ñu jaxasoo jaxasoo moom dara du jaxasoo ci moom. Ñu yelloo tuyaabaak ngërëm, buñ ci àggee rek gis tuyaabaak ngërëm. Ña yelloo merum Yàlla ak mbugalam it, buñ ci àggee day mel ne mbugal ga day waxante ñoom naa leen yéen rek ma tax a jóg, ci yéen rek laa jëm si, ndax saa borom moo ne ma demal fayul ma ci tooñkat yee. Wa qawluhu zaadana allahu bihi intifaan Fi dalika al majlis, ci boobee jataay, fi qawlihi taala: wa ma xalaqnaa, sakkunu, assamaawaati, asamaan ya, wal arda, ak suuf sa, wa ma baynahuma, ak la nekk seen diggante, illa bil xaq, ndara ci dëgg. Sëñ bi ne maa fi duniyaa, ngir mi nekk ci àdduna, shay'un, dara, illa wa huwa, dara nga xam ne moom àqun, dëgg la, du caaxaan. Li annakum, ngir naka yéen, laa tubsiruuna, du ngeen gis, fi dunya, ci àdduna, illa ahada talaatati ashyaa, ndare kenn ci yetti yëf: ma'muuran, lu ñu digle, bi ci moom, aw manhiyan, baa lu ñu tere, an walis ko, aw ma, wala loo xam ne, laysa bi ma'muurin, du lu ñu digle, bi ci moom, wala bi manhiyin, te du lu ñu tere, an walis ko, daqa, moo xam sew na, aw jàll, wala mu dijj. Fal xaqu, lay àq, lay dëgg, fi ma'muur, ci la ñu digle, al imtisaalu, mooy topp ga. Wal xaqu, lay dëgg, fil manhi, ci la ñu tere, al ijtinaabu, mooy moytu ga. Wal xaqu, dëgg, fii maa, ci la nga xam ne, laysa bil ma'muuri, du lu ñu digle, wala bil manhi, du lu ñu tere, al i'tibaaru, mooy xalam ga ak waaru ga. Fa qaala, mu ne: fa'tabiru, xalam leen, yaa ulil absaari, yéen waroom gis yi, yéen waroom gisi xol yi. Suma xaal, topp mu ne: alxaaqilu, aji xellu ja, kama xaala, ni mu waxe moom Yàlla rek la. Itaara a, bu gisee, al amru, ndigal la, yaqul, day wax: rabbana maa xalaqta haza baatilan, Yàlla day sàkkoo li ci neen rek. Aw raa, wala mu gis, an nahya, tere, yaqul, day wax: rabbana maa xalaqta haza baatilan. Aw raa, wala mu gis, maa, loo xam ne, laysa bi ma'muurin, du lu ñu digle, wala manhiyin, du lu ñu tere, yaqul, day wax rek: rabbana, yow suñu boroom, maa xalaqta, sàkkoo, haza, lii, baatilan, ci neen, wasalaam. Mu ne ci jotaay boobee ci la sëñ bi waxe woon ne bi suñu boroom ne asamaan ak suuf ak li ci seen diggante sàkkuma ci lenn ci caaxaan. Sëñ bi ne noonu rek la demee, ndax loo gis ci àdduna benn muy kenn ci yett yi, benn muy lu ñu digle mbaa muy lu ñu tere mbaa muy loo xam ne kenn diglewu ko, kenn terewu ko. Sëñ bi ne ku gëm Yàlla nag te xellu yeewu boole ca, day sàmmoonte yett yii. Bu gisee lu Yàlla digle mu ne ah, saa borom day du caaxaan, du faraatu, li mu digle def rekk ci war, daldi taxaw temm temm ci def loolee Yàlla digle. Su jaam bi gisee lu ñu tere daa wax ne saa boroom du caaxaan, du li mu tere des ko war a bàyyi, taxaw temm ci bàyyi ko. Bu gisee nag loo xam ne du lu Yàlla digle, du lu Yàlla tere, day wax lii saa boroom daa bëgg ci waaru, ndax saa boroom du jekk di caaxaan ak kaf, lii dafa bëgg ma xalam ci, xalaat ci te waaru ci, kon nag kon naa ci xalaat te waaru ci. Wa qawluhu wa huwa fil mihraabi, ma nga nekkoon ci mihrab ba fam taxawoon di jiite, ba'dal faraax yi, ci gannaaw noppi, min salaatil xasri, ci julli takkusaan nga, lam yan sarif, walbatikuwut sax, yawmal xamiis at-taamin wal hishrin min rabihil awwal sanata bamsash aydan. Man araada, ku bëgg, minkum, ci yéen, du xoolal jannati allati, ja nga xam ne, wa'ida, digeef na ko, al muttaquuna, way ragal ña, ña ragal Yàlla, fal yatawajjah, na jublu, ilallahi, jëm ci Yàlla, bimtisaali awaamirihi, ci topp ndigalam ya. Wa man araada, ku bëgg, an najaatu, mucc, min na naari, ci sawara, fal yatawajjah, na jublu, ilallahi, jëm ci Yàlla, bi jitinaa bi nawaahihi, ci moytu tereem ya. Ñu sëñ mës naa sëlmal takkusaan bis ba tolloog alxames di 28 ci weeru gàmmu ci atum bamsas 1342. Foofu mu toogoon ci fa mu doon jiitee takkusaan ja, mu sëlmal ne: yéen ñii Ku ci bëgg a dem àjjana na taxaw temm ci jëfi ndigal Yàlla yi, ndax kuy jëfi ndigal kat Yàlla baaxe ko yóbbu ko àjjana. Ku ci bëgg mucc ci sawara na dëgmal Yàlla ci moytu lépp lu Yàlla tere, ndax Yàlla kat kuy moytu tere mi mu musal la ci sawara. Wa aydan fi majlisihi ba'da salaati al-asr yawm al-isnayni xaashira rabihi thani xaama bamsas ba tey qawluhu fi maana xurufi taarixi hadihi sana, ci maanaam arafi datub mile at allati mi nga xam ne hiya moom mooy bamsas. Mu daldi bind bamsas baaga mu ne baraatun min al xisaabi addunyawiyi wal uxrawiyi, mim ga mu ne mulkun la yansalibu wala yanxasil, si soosa mu ne saqyun bila wama in wala xatash. Mu ne sëñ bi juloon takkusaan ci bisu altine bu tolloog 10 fan ci rakki ji gàmmu, daal di wax ne Yàlla day bam sas ji nu toll muy atum 1342, araf yi nekk ci bam sas wane daa am lu ma ca defal, baaga dama caa defal set faawu ci isaa bi àdduna ak alaaxira, mooy Yàlla booletuma ci ña muy seet dara ci ñoom. Miim nga mu ne Yàlla dama cee defal nguur goo xam ne du rekkiku, nguur goo xam ne ak folli du ca topp. Sin soo sa mu ne Yàlla may saxoo nàndal rek nàndal goo xam ne duma marati mukk mukk. Sin sooy sa mu ne Yàlla dama defal saxoo rek sant duma jàmbatati mukk mukk. Wa qawluhu fi maana ma, ci maanaam la nga xam ne waxi bu mayef na ko lahu aydan min xurufi lafzi ataaya. Dafa bind ataaya ab si ngay njëkk jot ci ataaya mu def azhaballahu, Yàlla yóbbu na dàq na almafasida yàqu-yàqu ya wala afaati ak gàkk ya wala ak daara ak nëx-nëx ya ila xayrina jëm ci kudul nun. Taaja mu ne tawfiqan minhu taxala wa alif gi bijji taagi nag fa la bind ataana, ba àggee ci yaja nag mu bind al yumna wal yusra yaqinan, nga xam ne kon gannaaw boo defee adhaballahu al mafasida wal afaati wal aqdaar ila gayrina, ngay jàng wa ataana tawfiqan minhu taala wal yumna wal yusra yaqinan. Ashaay lañ ëpp wax ataaya ci arab yi, waaye teewul nag sëñ bi daan jëfandikoo ataaya noonu moom lu bare bari, mel ni ba tey naari ganaar daañu koy waxe noonu. Kon sëñ bi ne rek Yàlla may na ma may yoo xam ne da ko dëppaleeg arafi ataaya yi, boo tàmbalee am saga ba ci yaaja muy ataaya, ne Yàlla may na ko tàggoog lépp luy yàqu-yàqu, lépp luy gàkk, lépp luy nëx-nëx ba faw taqoog tawfiix ji ko Yàlla defal ak barkeeku jàppandi ci lu wóor a wóor faw faw. Majlisun axar yawmal ahad الثالث والعشرين من ثاني الربيعين حام بمشش أيضا بعد صلاة العصر أيضا قوله أتايا. Am na jotaay bu sëñ bi toogoon ci bisu dibéer ji tolloog 23 ci weeru arabihu saani muy rakki gàmmu, at men la bam sos la, mu daal di bind ataaya am saga mu ne ikraamun, taaga mu ne tawfiixun ba noppi dolli ca wa alif ga bijji nag ata ji muy ata mu bind fa ijaabatun ba noppi dolli ca wa ya aja moom bind ca yaqiinun. Kon jotaay boobu sëñ bi dane ba te Yàlla may na ko ci ataaya ak teral faaw, tawfiq faaw, Nangu ko defal ko ijaaba faw ak nag yaqiin faw. Ataaya kafe daal sëñ bi daana ci waxtaane lool xéwal yi ko ci Yàlla defal ak daa ko digle. Boo dégloo waxtaan yi sëñ Alaaji Mbàkke dajale noonu ci téere yooyu danga ko ci gis lu bare bari. Wa qawluhu aydan zaadana allahu bihi intifaan wa haysu kaana fu fi nekke ahlul xayri ñooñ yiw fa hunaalika nekk na foofee xayrun yiw. Wa haysu kaana fu fi nekke ahlu sharri ñooñ ay fa hunaalika nekk na foofee sharrun ay. Wa kadhalika naka noonu haysu kaana fu fi nekke ahlu xayri ñooñ yiw fa hunaaka nekk na foofee sharrun ay. Aydan ba tey wa haysu kaana fu fi nekk ahlu sharri ñooñ ay fa hunaaka nekk na foofee xayrun yiw aydan ba tey. Wa huwa moom Yàlla maakum ànd naag yéen aynama kuntum fu ngeen mën di nekk. Man amila ku jëf saalihan jëf ju yiw fa li nafsihi ñel na boppam, wa man asaa ku ñaawalit fa xaleha ci boppam lay dellu. Mu ne sëñ bi nee na woon dëgg la Yàlla sàkk na ñu baax sàkk ñu bon, waaye nag jëmmi baax ak bon ak yiw ak ay moom da leen a jaxase lool ci àdduna. Nga xam ne bu fekkoon ne ñu baax ña fuñ nekk lu baax rek a fay nekk, ñu bon ña fañ nekk fa ñoom dong la lu bon lay nekk. Day mel ne kon jullit bi dana xaw a noppalu ci wet, ndax kon xëy na mu jéem féeteeg ñu baax ñaak fa ñu nekk. Waaye neen Yàlla dafa jaxase lu baax ak lu bon, yiw ak ay, ñuy xeex di bëre ba bis penc. Nga xam ne ñu baax fu ñu nekk du tee lu bon nekk fa, ñu bon fu ñu nekk du tee lu baax am fa. Ki gëm Yàlla nag moo war a góorgóorlu xam ne Yàllaa ko nattoo loolu, muy jéem di sax ci lu baax di sori lu bon, te xam ne Yàlla ci boppam mi ngi ànd ak jaam ñi fu ñu mën di nekk. Te it lu waay def bopp la ko defal, bu dee lu baax moo koy jariñoo, bu dee safaan ba it moom lay wàññi. Wa qawluhu aydan haadihi salaasatu ashyaa yetti yëf la tadooru danañ wëndeelu maxan naasi ànd ak nit ñi fil ardi ci suuf wa fi samaa ak ci asamaan wa ma baynahuma ak nekk seen diggante. Maa la nga xam ne umirta digaleef na la ko fam ta silfu na nga ko topp yudxil ka mu dugal la aljannata ajjana. Watalaate mu jàng udxulul jannata laa xawfun alaykum al aaya mottali laaya ba. Wama la nga xam ne nuhiita tereef na la ko wama nuhiita anhu fajtanifu na nga ko moytu un jiita kon musuleef la minan naari. Watalaate mu jàng wa anjayna allazina amanu wa kaanu yattaquun. Wama la nga xam ne ubbu tulita na toof na la bihi ci moom wa xumilata yaneef ko alayka ci yow fas bi muñul fii ci moom fa in sabarta boo muñee aussi la dindeef ko an ka walis yow wala yuxmal te deefu ko sëfaat xale ko ci sa kaw xaw du mukk wattu jar te def na la yool. Watala te mu jàng innama yuwaffa naka def na matalal as-saabiroon way muñ ña ajrahum seen pay seen yool bi xëyri xisaab ci lu dul xisaab. Sëñ bi nee na woon yett yëf yi Yàlla leen boole nit ñi, mënuñoo tàggoog nit ñi, nit ñi mënuñoo tàggoog ñoom. Mooy jaam bu ne am na lu ko Yàlla digal, am na lu ko Yàlla tere, am na lu mu ko nattoo teg ko ko. Kon jaam bi na sax ci lañ ko digal di ko topp, loolu lay tax Yàlla dugal ko àjjana. Jaam bi nay moytu la ko Yàlla tere, loolaay tax Yàlla musal ko ci sawara. Jaam bi la ko Yàlla teg ci ab nattu na ko muñ muñ gu rafet, bañ a dàcc bañ a saalit. Kon Yàlla mën naa daldi teggi nattu ba te du ko ko tegaat mukk. Ba nag kon day mujj Yàlla gërëm ko teggi nattu ba ba noppi nag defal ko tuyaaba faawu faawu, fay ko ca pay goo xam ne bu ëllëgee Su ko natt ak peese, dañ koy sotti rek di jóor. Ba mu nee nag di la Yàlla digal topp ko kon mu dugal la àjjana, dafa daal jàng duxulul jannata laa xawfun alaykum wala antum tahzanuun. Ba mu nee li la Yàlla tere dee ko moytu kon musal la ci sawara, daa daal di jàng wa anjayna allazina amanu wa kaanu yattaquun, nun de noo musal ña gëmoon te ragal, mooy di jëfe ndigal bàyyi tere. Ba mu nee li la Yàlla nattoo muñ ko te bañ a dàcci bañ a saalit, teg ca lam ne moom lay defal, daa daal di jàng innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Yawmal xamiis al muufiyal xishrin min rabihi thani sanata bamsas ba'da al faraaxi min salaati zuhr wa huwa fi lmihrab qawluhu fi tafsiri surati al xasr. Wal xasr giñ naa ci jamono baa giñ naa ci takkusaan. Innal insaana naka nit ay alkaafir aji weddi ja, alfaasiq kay aji mooy ci cër, al mushrik kay aji bokkaaleel Yàlla, al mushrika la fi xusri nekk na ci perte. Illa allazina ndara ña nga xam ne ay lim nam, laakin allazina waaye ña nga xam ne amanu gëm nañu, ay al muminuuna way gëm ña, wa xamiloo te ñu jëf, ay al muslimoona ña di way jëbal seen bopp tey jëf nag as saalihaati jëf yiw ya, ay al muhsinoona ña di way rafetal. Id ngir alxamalu jëf laa yakkoon du nekk saalihan di aji baax di aji yiw illaa bil ixlaas ndara ci sellal. Wa tawaasaw te ñuy dénkante bil xaq ci dëgg, ay aw saa dénk na bi ci moom baaduhum lenn ci ñoom baadan lenn, an laa yataxaalafoo ñu bañ a jiyoo fii ci moom, waaye suqoo te ñuy xar ala daati baynihim ci jëmmi seen diggante xasa shiqaaq yettu ŋaayoo wa yettu jiyoo. Wa tawaasaw te ñu dénkante bi sabri ci muñ, ay bi dawaami ci sax xalal xaq ci dëgg. Hum ñooñu day fii ribhin nekk nañ ci tono. Am na bisu alxames bu tolloo woon nag 20 fan ci weer rakk ci gàmmu at menn me muy mbam sas rek, sëñ bi sëlmal ci tisbaar nag fa mu toogoon ci jiite mu daal di wax lii mel na kuy firi saaru alxasr, ne bi Yàlla ne giñ na ci jamono mbaa giñ ci takkusaan, daal di ne nit ñëpp ci perte lañ nekk, ne daa jublu ne ka nga xam ne mooy weddi ak mooy ciy cër te di def te Yàlla taxut, kooka rek la jublu ne moo nekk ci perte faaw. Ba mu ne illa allazina amanu wa xamilu saalihaat, daa jublu rek ñi nga xam ne ñoo boole al iman, al islam, al ihsaan. Ndax nee na bu fekkee tuddut al ihsaan it la wax ne jëf ji yiw la ñuy jëf, jëf balaa yiw rek faaw ànd ak sellal, mooy kooka def ko ngir Yàlla dong. Loolu moo tax kon tuddaale na foofu ci biir ihsaan rafetal def ngir Yàlla kese. Mu ne nag daa bëgg a wax ne ña sax ci gëm ak jëfi ndigal bàyyi te rek sellal mooy def rek ngir Yàlla. Kon daal ñu ngay gëm ba noppi di wéy santaan Yàlla ci kaw suuf te Yàlla rek tax, ñooñu la ne ñoom ñoo nekk ci ak tonawu faaw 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 duñu perte mukk mukk mukk, hum fii ribh. Ñooñu nag bokk ci seen mbir xam dëgg te di ko dénkoonte ci seen biir te def seen mbir mi wenn say takk ko yenu bañ a xaajale ko ci genn wet. Aka dénkoonte itam muñ, ndax muñ moom mooy njëlbeenu paju aajo, mooy njëlbeenu am la ngay wut ak lu man di doon. Yawma sabt athaniya wal hishrin min thani rabi'ayni xaamat taarixi almadkuur bayna alduhri wal xasr qawluhu zaadana allahu bihi intifaahan. Sayyiduna sunu sang Muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam imtala a feese na xayran ci aw yiw wa nasihatan ak ci ak laabire, wa lidalik ngir loolu faasa tuufu na wa abata mu delloo bi xawli taala atiixoo topp leen allah Yàlla wa atiixoo te ngeen topp ar rasula yonante bi. Wa iblis iblis xaduwillahi kay noonu Yàlla imtala a fees na charan ci ay wa xadaawatan ak ci ak noonoo wa xadaawatan Wali zalik ngir loolu xaaba sooy na wa baate mu dellu bi xawli taala laa tattabihu bu leen topp xutuwaati seytaan jéegoy seytaane. Ba tey ne weeru rakk ji gàmm woowu ci at moomee ba tey muy bamsas ci diggante tisbaar takkusaan, sëñ bi waxoon na fa lii ne Yàlla day dafa wuutale lool sunu sang bi Muhammad ak Iblis. Sunu sang bi Muhammad dana ko Yàlla dool ak jàmm, dafa fees dell ak yiw akuk labiré, amu dara lu may baax ak bëgg lu baax te bëggal ñépp lu baax di leen jëmale ci seen boroom. Loolu moo tax Yàlla ne topp leen Yàlla, topp yonante bi, mooy rek ko topp yonante bi rek topp nga ma, maa yonante bi benn lanu. Iblis nag moom di noonu Yàlla boo xam ne daa fees dell aku ay ak nag noonu képp ku jëm ci Yàlla, nga xam ne képp ku jëm ci Yàlla rek ab noonam nga, ku woon Yàlla gannaaw nag dib xaritam. Loolu moo tax Yàlla ne bu leen topp mukk dara daray seytaane, bu leen topp dara daray seytaane. Suma xaal topp mu ne man araada ku bëgg asalaamata mucc fale truk na bàyyi asu lépp lu bon lil musi ina ñeel way def ña lu bon, wal yu faariqhum tana tàggoog ñoom. Fa naqatate mu tomb sitta nuqatin juróom benni tomb. Fa qaala mu ne haza lii al iman wa haza lii al islaam wa haza lii al ihsaan wa haza lii al waajibu mooy waajib wa haza lii al mandoob mooy mandoob wa haza lii al mubaax mooy lañu daganal as saalihu lay aji yiw. Summa naqata topp mu tomb sittan juróom benn uxara yeneen. Fa qaal te mu wax mushiran mbir mi aji junj. Fa qaala mushiran mool bi da cee teg ila nuqtati min haadihi, daa mel ne nag mool bee juum rek waaye mënees naa jàng fa qaala mushiran ila nuqati jëm ca tomb ya, daal di ne haadihi yile tomb alkaafiru wal faasiqu wal mushriku wal xaraamu wal makruuhu wal mubaaxul faasidu. Wa ashaarati mu junj ila kulli salaasin jëm ci ñëpp ñett tomb taxtaaniyatin yi ko jóg suuf, maanaam yu féete ci suuf. Fa qaala mu ne haadihi yile almaxaani mooy maanaaya. Wa ashaarati mu junj ila kulli salaasin jëm ci yëpp yett tomb fawqaaniyatin yi ko jóg kaw fawqaaniyatin. Fa qaala mu ne haadihi addawaatu mooy jëmm ya. Fa talaate mu jàng alxabisaatu mushiran mbir mu aji junj bi sababatihi ak baaraamu sànnikaayam ilal xaraami wal makruhi wal mubaahil fasid lil xabisiina ñeel na bon ña alxabisaatu lil xabisiin mushiran mbir mu aji junj ila nuqatil kaafiri jëm ci tombi al kaafir wal fasiq wal mushrik. Fa talaate mu jàng it wa tayibaatu way teey ya mushiran ila nuqatil waajibi wal manduubi wal mubaaxi saalix li tayibiina ñeel na way teey ña mushiran mbir mu aj junj aydan ba tey ilal mumini wal muslimi wal muhsin. Wa tayiboona ya ca toppoon fa ashaara mu junj ilayhi jëm ci ñoom. Fa qaala mu ne li tayibaat kasaalika naka noonu ila an qaala bu mu wax ne jaa dikk na alxitaabu wàqante wa minallaahi bàyyi ko ci Yàlla taala bi waasitati Jibril ci digal ak Jibril alayhi salaam xanil lawhil mahfuuzi jële ca allawhul mahfuuz ila rasulillahi jëm ci yonante Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi qawlihi taala qul waxal yaa xayral awwalina yow mi gën ji way jëkk ña wal aaxirina ak way mujj ñi ne yaa ayyuhal kaafiruuna yéen way wedd ñii laa a'budu duma jaamu fil xaali ci léegi-léegi Maa li nga xam ne taabudoona yéen ñu koy jaamu fil xaali ci léegi léegi. Alxaal mooy teew mi teew. Wala antum déet yéen it xaabidoona ngeen di way jaamu maa li nga xam ne ahbudu danaa ko jaamu fil xaali ci teew mi teew. Wala ana déet man xaabidun may aji jaamu fil mustaqbal ci lay ñëw ci kanam abadan mukk maa xabattum li ngeen jaamu. Wala antum déet yéen itam xaabidoona ngeen di way jaamu fil mustaqbal ca kanam abadan mukk maa ahbudu li may jaamu. Lakum ñeel na leen diinukum seen diine ëllësi ji nga xam ne hoo moom al kufru moo di ak weddi wal fusuux aku kàccoor wal fusuuqu wa shirku aku bokkaale bil xaraami ànd ak aji araam wal makruh ak lu ñu sib wal mubaax ak lañu daganal al fasid te aji yàqu. Wal yooyu ñeel na mu may diini sama diine ëllësi ji nga xam ne hoo moom al imaanu moo di gëm wal islaam ak lislaam wal ihsaan ak rafetal maxal waajibi ànd ak aji war wal mandoobi ak lañu sopp wal mubaax ak lañu daganal as saalih lay aji yiw. Bi sëñ bi waxee lee ci yonante beek Muhammad ni ñu safaanoo te caa teg ne ku bëgg a mucc na sax ci lu baax te bàyyi ñu bon ñaag lu bon lañu nekk. Daal di tomb nag juróom benn tomb yoo xam ne soo dee xool daa mel ni mool bi moo juum ne hada al iman wa hada al islam wa hada al ihsan, daa mel ne daa war a doon hada al mu'min wa hada al muslim wa hada al muhsin. Maanaam daa tomb rek juróom benn tomb, jàpp ne ñett tomb yi ci kaw mooy al mu'min al muslim al muhsin, ñett yi ci suuf mooy al waajibu al mandoobu al mubaaxu saalih. Su àggee ci leeral juróom benn tomb bi ak ni mu koy joxoñee ci baaraamam bu tedd boobee sànnikaay ba, day wane ne ñett yi ci kaw mooy jëmm ja, maanaam ka gëm te wéy santaan Yàlla ci kaw suuf te Yàlla rek tax muy def la muy def ci biir ci biti, loolu mooy jëmm ja. La ñuy melowoo nag muy maanaaya mooy lañ baaxoo sax te duñ ko bàyyi, mooy rek alwaajibu almandoobu almubaahu saalih, maanaam sax ci la Yàlla bëgg te waral ko ci ñoom ak la Yàlla sopp te waralu ko ci ñoom, ak nag fexe ba am lu dagan te jëmale ko ci mën a def la Yàlla bëgg. Kon leeral na ne al muminuuna al muslimoona al muhsinoon dañuy taqoo al waajib al mandoob al mubaahu saalih. Mu del tombaat juróom benn tomb yoo xam ne moom it yettee ci kaw da koy joxañ ak baaraamam ne ñett ñi ci kaw mooy al kaafiru al faasiqu al mushriku, ñettee ci suuf mu ne nag mooy maanaa yi daal di bind foofa al xaraamu al makruhu al mubaahul fasid. Kon leeral na ne ñett tomb yi ci kaw da ci junju jëmm yi seen bopp muy al kaafiroona al faasiqoona al mushrikoona, maanaam ñooy weddi Yàlla ci ko mooy ci cër tey def te Yàlla taxut. Mu ne ñooñu nag la ñuy saxoo muy seeni mbir mooy alxaraamu al makruhu al mubaahul fasid, maanaam dañuy sëgg ci la Yàlla araamal ak la Yàlla sib, ak bu ñu amee lu dagan yàq ko ci lu Yàlla araamal ak lu Yàlla sib. Bi mu daan barile xeetale ci alquran nag mu daal di indi laaya ba ci sóoratu Nuur, alxabisaatu lil xabisiin wal xabisuuna lil xabisaat wat tayibaatu lit tayibiin wat tayibuuna lit tayibaat, daal di wane ne alxabisaat way bon ya te mooy sëgg ci lu araam ak lu ñu sib ak am lu dagan yàq ko ci lu ñu araam lu ñu sib, yooyu mooy alxabisaat lil xabisiin, ñu bon ñee ñoo ko moom te mooy ñooy weddi ak ay mooy ci cër ak a ñàkk a sellal di def te Yàlla taxut.
Ba mu ne rek alxabisaat muy firi way bon, daa junjëg baaraamu sànnikaayam bu tëdd ba ne yu bon yi mooy alxaraam, almakro, almubaahul fasid, daldi ne lil xabisiin, te mooy alkaafiroon, alfaasiqoon, almushrikuun. Ne yu bon yooyu ñu bon ñee ko moom. Ba mu jàllee ci at tayibaat muy firi way teey, daa junjëg baaraamam wane ne at tayibaat kat maa ngi ci jublu alwaajibu, almandoobu, almubaaxu saalih, maanaam sax ci la Yàlla waral ak ca la mu sopp, ak boo amee lu dagan dimbali ko ci lu baax. Yooyu nee na mooy yi baax. Moom it li tayyibiina ñeel na ñu baax ña. Ñu baax ña nag nee na mooy képp kuy mu'min, muslim, muhsin. Kon boo dégloo joxañ ak baaraamam ak tomb yi yépp, da ngay jàpp ne rek moom ña baax ñooy féetewoo ya baax, ña bon ñooy féetewoo ya bon. Ya bon nag mooy